Wa tarfin akub gis tammaahin bu di ab séeni maakoon, bu di yëkkati ko waakoon, mooy bu séenee na séeneen ilal xayaay jëm ca kawe ya. Ak tammaahu sara bi wax naa allazi yugaali fi talabil maali wa sa'yi waraaha, koo xam ne day dem dayoo ci sàkku mbir yu kawe yaa kawe ñu jaral ko lu ne, mooy ak tammaahu bu séenee na séeneen. Alasta ndax déet yow tara ngay gis kafaxoo téngam la waxad tama salat te mbir moom misaaloo na fii suurati saxaabatin ci melow aw xiin aw niir xatta natin wu di ab dotti waa kon tasubbu woo day sotti wopp la xaa waamel ba xalal xaa fii na ci way xaaraan ña assaa'iliina ña di way yalwaan. Wa anna haadihi suurata ak naka bile melo xadd tamallakat moom na alayka ci yow mashaaxiraka say sentiment fa azhalat ka te ñu gëlëmal la xamaa walis la nga xam ne ixtaba a làqu na fil kalaami ci wax ja min tashbihin ci nuróole. Mu ne xoolal albuxturi bi ñu tagg alfatxu bnu xaaqaan, mu ne nga xam ne néew damay nuróole téngali ak xiin wi. Téngali ci boppam rek moo misaaloo aw xiin woo xam ne day dotti di sotti waame ci kaw way xaaraan ña. Mu ne boo seetloo noonu mu ko waxee dalay gëlëmal téye sa yëg-yëg yaram ba mujj nga fàtte ne téngal la ñuy nuróoleeg xiin wi sotti, ndax indiwul benn jumtukaayu nuróole, daa jekki-jekki ne téngam la yëkkati muy téngalu bari yërmande luy dotti waame ci kaw way xaaraan ña. Loolu moo tax balaaxatul istixaara ëpp doole lool balaaxatul tashbih. Wa ida sami'ta boo déggee qawlahu waxam fi risaa'il mutawakkili ca ba muy marsiyaal mutawakkil waqad qutila te mbir moom rayeefoon na ko xëylatun ci yongu assassiné ne sarihun ku ñu nërmeel la taqaadaahu kook dana ko fayu allayaali guddi ya xushaashatan te siitiroo ya joodu loolu dana tabe bixaa ca moom wal mawtu te mbir moom deega xumrun way xong la adaafiruhu ay wexam. Fahal tastatiihu ndax da nga man an tubxida nga soril xan xayaalika walis ak jeeñeer haadihi suurata bile photo almuxiifata bi aji ragalloo lil mawti ñeel dee. Waxiya te moom suuratu xayawaanin melaw aw ndundat la aw rab la muftarisin way aji fàdd durrijat boo xam ne taqaleef na adaafiruhu ay wexam bi dimaa i qatlaahu ci dereti ñamu rey. Mu ne xoolal moom albuxturi ba muy marsiyaal mutawakkil, fekk mutawakkil dañ ko assassiné woon, dañ ko rey ci yongu. Na mu daanoo nag di yàbbi nooxam ya nga xam ne ñooy nooya mujj, moom la jeeñeer wan la dee ni nga xam ne moom la ragloo, dee ga ko jàpp lu mel ne kuy sànni ay nooxam ya mujj, te dee ga misaaloo ne rabu fàdd woo xam ne dafa soxor soxor ba boo xoolee yooyu mu ngi taq ripp ci dereti yu bari ya mu rey. Xam nga waxin woowu dafa doy waar. Mu ne faaw rek boo jàngee wax ji te xam ni baat yi tegaloo da nga jeeñeer ci sa xel melaw dee ni mu tiitloo mel ni ab rab wuy fàdd, bari dam bari luy fàdd nag tax weye taq ripp ci dereti yooyee mu fàdd. Moo tax mu ne saraa bi yasifuhu bi annahu mulqan xalal ard yalfizu an nafasa al axira min xayaati. Lihaza ngir lii kaanat nekk na al istihaaratu istihaara abalaxa di gën a jot di gën a dem dayo min at tashbihi ci tashbih al baliixi bay baliix Li annahu ngir naka moom wa in buniya ak doonte tëggeef na ko xala dihaa i annal mushabbaha ci woote ne naka mushabbahuma wal mushabbaha bihi ak mushabbahu bihi sawaan wa yemoo lañu, la yeesaal du deñ fii ci moom at tashbiihu nuroole ga man wiyan di lu ñu nattale malhoodan tey lu ñu gendiku bi xilaafil istihaarati ci wuuteeg istihaara fa tashbiihu nuroole ga fiihaa ca moom man siyun lu ñu fàtte la majhoodun tey lu ñu weddi. Wa min zalika ci loolu yazharu lay feeña la ka ñeel la ne annal istihaarata naka istihaaratu ba al murashahata ba nekk murashaha ablaxu moo gën a jot moo gën a dem dayo ci rafet minal mutlaqati ci bañ tuddee al mutlaqa, wa annal mutlaqata ak naka al mutlaqa ablaxu moo gën a jot moo gën a rafet minal mujarradati ca mujarrada. Nee na istihaara bu dee ci wàllu balaaxa mooy gën a rafet la nga tudde woon at tashbiihu al baliixu, ndax dëgg la sax at tashbiihu al baliixu dañoo bëgg a jàpp ne mushabbahu ma ak mushabbahu bihi ma ñooyemoo képp, nga xam ne mushabbahu bihi ma muy lañu nuroole ca moom loolee ëppalewu ca al mushabbahu, waaye teewul rek gis nga ne moom jëmmi nuroole ga ña ngi ko fay seetluwaale di ko bàyyi xel. Te bu dee fii ci istihaara nag moom dañuy jàpp ne daray tashbiihu nekku fi. Loolu nag moo tax istihaara moo gën a rafet at tashbiihu. Te it boo demee ci biir istihaara bañ tuddee al murashaha mooy gën a rafet al mutlaqa, bañ tuddee al mutlaqa itam mooy gën a rafet al mujarrada. Nga fàttali ko ne al murashaha mooy ba nga xam ne dañ caa tuddaale lu yelloonteeg al mushabbahu bihi, al mujarrada mooy ba nga xam ne dañ caa tudd lu yelloonteeg mushabbaha, al mutlaqa nag mooy la nga xamee ne amul dara lu yelloonteeg mushabbahu bihi, amul dara lu yelloonteeg al mushabbahu. Soo ko fàttali ko dañ ne woon al murashahatu ma dhukira maaha mulaa'imul mushabbahi bi, al mujarradatu nag mooy ma dhukira maaha mulaa'imul mushabbahi, al mutlaqatu mooy ma xalat min mulaa'imatil mushabbahi bihi awil mushabbah. Amma balaaxatul istihaarati ndaal balaaxab istihaara min xaysul ibtikaaru ci fufi fent ga, wa rawxatul xayaali ak rafetuk jeeñeer ga, wama ak la nga xam ne tux di suufoo dana ko sos min asarin ci jeexit fii nufoosi saamihiha ci bakkani way déggam. Fa majaalun domaine la wala wa ak wàll la wala ab wëndeelukaay la fasihun bi aji yaatu li ibdaahi ñeel fent, wa maydaanun te bulwaar la li tasaabuqil mujjidiina ñeel rawanteeg way rafetal ña min fursaanil kalaami ci gawari wax, maanaam ñi mën a wax loolu daal. Gannaaw ba nga xamee nag lan mooy balaaxul istihaara, ne la boo ko seetloo nag muy lu yéeme yéeme di loo xam ne kooko day jeeñeer jeeñeer bu yéeme yéeme, te bu ko waxee ba noppi mu jeexital lool ci ka xam wax ja te dégg ko nam tëdde. Mu ne moom it nag domaine la boo xam ne waxkat yi rawante nañ ci lool lool lool, ni Yàlla maye waxkat yi ñu rawante ci ak mën a wax rek. Boo ñëwee fii ci balaaxatul istihaara noonu lañ fay rawante, ka dàq wax féete kaw, ka ca topp topp ca, kem rek kenn ku ne la ko ci Yàlla may. Untur xoolal ilaa qawlihi jëm ci waxam ja, xazza tedd na sha'nuhu mbiram fi wasfin naari ci melal sawara, ne takkaadu dana xaw Damay Yeesu di xottiku minal xaysi ngir mer. Kullama ulqiya saa yoo xam ne sànneef na fiiha ci biiram fawjun mbooloo, sa'alahum laaj leen xasanatuha bëkk néegi sawara, ne leen alam yatikum ndax dikkal leen woon nadirun aji xuppe. Xoolal lii tartasim kon daldi desenewu, maanaam kon daldi rëddu, daldi fotowu amaam ci sa kanam, amaamaka annaaru sawara wa fii suurati maxluuqin ci melaw mbindeef daxmin muy aji rëy, battaashin mu di ab jàppaakoon ci doole, mukk fa xiril wacci muy aji rankaloo kanam, xaabisin tey aji ñëkk kanam, yaxul yi kook dana wañax sadruhu dënnam ba xiqdan ci ak coxor wa xayran ak ci mer. Ci Alxuraan boo xoolee li su borom ne takaadu dama Yeesu minal xays banam daanoo, nga xam ne sawara lay wax ne day mer bay bëgg a xottiku, day mer ba daanaka day xottiku, ndax rek mere yéefar yi ak bëgg a jëfe dooleem ci ñoom ndax lañu weddi woon Yàlla. Mbooloo muñ sànni ci biir rek bëgg léegi sawara di leen laaj naa leen xanaa Yàlla yebal toon ku leen di xupp leen waar ndax li bañ leen dal? Ñu ne ah kay, qaalu balaa qad jaana nadir fa kaddabna wa qulna ma nazzala Allah min shay. Nga xam ne boo xoolee waxin wi day mel ne dafa am photo bu tëdd ci sa kanam ngay jàkkaarloog moom, muy melal mbindeef mu rëy rëy, muy jàpp ak doole, mu ñaaw lool, ñàng lool, mero mer nag ba mel ne ab dënnam day woñax. Su man for topp xoolal ilaa qawli Abil xataahiyati fii tahni atil mahdi yi ci ndokkeel ka ñu wax al mahdi yi bil xilaafati ci xilaafa ga, ne atathu dikkal na ko alxilaafatu xilaafa ga mun qaadatan mbir muy aji wommatu ilayhi jëm ci moom, tujarriru dana diri adyaalaha ay mbiccam. Te jit kon nga fekk ne anal xilaafata naka xilaafa ga xaadatun kem jongama la, xay faaw ji aji woos ku bari mu dallalatun ku di ku njeegatal, maanaam ku bari tiitar, maloolun ku di ab yokkataakon, futina kook fitnaa leef na annaasu nit ña bihaa ca moom jamihan ñoom ñëpp, waxiyete moom te ba dana bañ alayhim ci ñoom, wa tasuddu te muy dëddu iraadan ak dëddu, walakinaha waaye moom ta'ti dana ñëw lil mahdi yi jëm ci mahdi yi taihatan mbir muy aji topp fii dalaalin ci ak njeegat wa jamaalin akub taar, te jëru dana diri adyaalaha ay mbiccam tiihan ngir ngëlamte, maanaam ci puukarewu, wa xafaran ak ci ñàkk kersa. Mu ne xoolal Abul Xataahiya ba muy ndokkeel mahdi yi ci xilaafa ga, na waxe ne xilaafa gi day mel ne jong ma ju rafet rafet ju góor ñi doon njëkkante, kenn ku ne ne maa koy takk, ku ñëw rek mu wan la gannaaw di la tiitaru nangu laa xool. Mel nag mahdi yi daa ñëw rek mu jekki-jekki raam moom jongoma ji, raama raam ba agsi ci moom jox ko boppam. Xoolal rek ni waxe loolu. Haasihi lii suuratun aw melo la woo xam ne la shakk amul benn sikki sàkka, raihatun aji tirli ab taar la. Abdaha fent na Abul xataahiyati Abul xataahiya taswiraha ak deseem fi ak melalam. Wa sa tabqaati xalsat naa des xulwatan di aji neex fil asmaahi ci nopp yi, xabibatan tey lu ñu sopp ila nufuus jëm ci bakkan yi, maa baqi li fekk des na azamaanu jamono. Boo jàngee woowu ak yam àndal gis ni mu ko waxee moom Abul Xataahiya, da nga xam ne waxin wi dalaa dessin photo boo xam ne daal na mu rafeteeg na mu yéemoo ba addunay tukki, ku ko dégg te xam ni mu tëddee dana neex ci sa nopp, sa xol dana ca sedd, loolu du dañ mukk. Su masma topp déggal xawlal baaroodi yi ne idastalla ndeem bocc na min naa ci nun sayidul ab sang xarba sayfihi ñëwkal jeeseem ja, dafa saxat kon tiit al aflaaku falag ya dawukaayu jant ak bidiw yi Ca asamaan mooy al aflaak jam fu falak wal tafatate geesu ak dëhëru jamono. Déggal wax jooju wa xabbir nii te nga xibaar ma xammaa ana lan tuxistu nga yëg wa xammaa ak ana lan yantaabu ko moo lay jot min hawlin ci am tiit mimma ci li nga xam ne tasmaxu danga ko dégg. Waxul waxal la naa ñeel nu kayfa xatarat naka la toqe fii nafsika ci sa xel suuratul ajraami melaw jëmm ya asamaawiyati ko jóg asamaan alasimati aji rëy xayyatan mbir mu mel ni aji dund xassaasatan te di ab yëgaakoon te di way yëg lool tartaxilu danañu lox fasaan ngir tiit wa waxalan ak ngir tiit ba tey. Wa kayfa tasawarta ak naka nga jeeñeere addahara jamono ji wax te moom yal tafitu na gestu yal tafitu dahashan ngir ngëlamte wa zuholan ak ngir gëlëm ba tey. Mu ne xoolal baarood yi la wax ne suñu sang yi bu ci kenn boccee jëseem asamaan seeg la ca biiram ci jant ak biddiw yépp dañuy tiit di rob robi, àdduna ci boppam sax day geesu naa ah li lum doon ndax rek gëlëm moom àdduna. Xelu seetawoo waxin mu ne boo ko dégloo wax ma nag li nga yëg ci sa biir ci xeetu tiit ak li nga xam ne mooy toq ci sa xel ci boo jeeñeeree li Yàlla bind ci asamaan jant beeg biddiw yi mu mel dafa leen dessin ñu amee ak dund di yëg, gis nag sang bu bocc jeeseem ñu maase ci tiit jàq jaaxle mel ni àdduna ci boppam rek ci boppam mooy geesu ndax tiit xamatul fu mu nekk. Su masma topp déggal xawlaxoo waxam ja fii man faaxoo ci dàqukaayam ba waxoo te fekk na moom booba nax bul yasi ngiirutul ak naagu la, maanaam ku ñu giir la ngiral naagu wal amali ak yaakaar. Ne asmaahu maa ngi dégg fii nafsi ci sama bopp tabibal munaa jukkatut mébét ya wa almahu tamay gendiku ashubhata lëntuma fii xaatiri ci sama xalaat. Déggal waxam jooju te jit kon nga fekk ne annahu naka moom rasama rëdd na laka ñeel la suuratan aw melo lil amali ñeel yaakaar yatamasha muy doxantu muy dox doxee ndànk-ndànk fi nafsi ci bakkan ba tamashiyan ak doxantu mu xassan guddi gu njëkk yasmahoo kook ma ngi koy dégg bi uddunihi ci noppam wa anna zunoona ak naka xeeti njort ya wal xawaajisa ak xalaat ya saara mujj na laxaa ñeel leen gis mun jëmm yaraahu jot mi ngi koy gis bi xay nii ak bëtam. Xal ayta ndax gis nga ibdaaxan ak fent fawqa xaasa gu nekk ci kaw lii fii taswiirihi ci melalam ak shakk sikki sàkk wal amal ak mébét ma yatajaazabaani ñuy xëccante. Waxal ayta ndax gis nga maa la nga xam ne kaana nekk na lil istihaarat di ñeel istihaaratu ba albaarixati bay aji raw minal asari ci jeexit fii haasal ibdaaxi ci gile fent. Mu ne xoolal albarood yi bañ ko exilé dàq ko yóbbu ko ci béréb ba mu fa nekkee nag mel ne rafet njort ci boppam ak ñaaw njort ci ëllëgam yooyu yaar dañ koy awante. Xoolal na mu ko waxee ci way woowu ne maa ngi dégg ci biir sama jëmm ji ni nga xam ne moom la mébét yi di jukkate di dem ak a dikk mel li daw dawaan. Maa ngi genn ko itam ci sama bët xalaat yi ñaaw yi nga xam ne ñoo may feelu ci beneen wet di ma wan ne yow kat sa mujj moom soo watuwut fii ngay dee sa mujj du rafet. Yaar yi koy xëccante mu rafet njort ak ñaaw njort lu ci nekk da ko jeeñeer rëddal la ko mel ne photo bu rafet rafet ba mu desee boo xam ne xeeti njort yeeg xalaat yu ñaaw yi daa xaw a mudu jëmm juñ mën a teg bët. Ni nga xam ne itam moom la sikki sàkk gi jeexi jaaxa gi ci wet ak rafet njort gi ci wet di xëccantee lu ci nekk rek Bëgg xëcc moroom ba ko ëpp doole, mel ne bu yaakaaree ne daañu ko bàyyi mu dellu amaat jàmm, nekk ci xéewal, wëlbatikuwaat njortam ñaaw, mu ñaaw njort ne lu yàgg-yàgg fii lay dee. Boo xoolee woon ni mu ko waxee ci woowu daal, istihaara la boo xam ne bu mën a jeexital la, bu yéeme yéeme. Tu manzur topp xoolal xawla asharif aradi tàggoo ba fil widaahi nasriqu dana nu sàcc addam xa rongoñ nga fil jiyoo bi ca baati mbubb ya xayaa an ngir kersa wa binaa te nekk na ci nun maa la nga xam ne binaa nekk na ci nun minal ashwaax ci ay xeeti cofeel. Huwa moom yasriqu dana sàcc addam xa rongoñ nga xataa laa yu sama ba deefu ko ayibal bi don fi ci doye di wal xawari aku yoxam mooy doye di ba tey saaxatal widaahi ci waxtu tàggoo waxadd kaana te nekkoon na yastatiixu di man ay yàqoola mu wax ne nasturu dana suturaal addam xa rongoñ nga fil jiyoo bi ca baati mbubb ya xayaa an ngir kersa. Walakinahu waaye moom yuridu dana namm ay yasmuwa mu yëkkatiku ila nihayatil murtaqa ba ci yemukaayu yéeg fii sihril bayaani ci njabarub rafet wax. Fa inal kalimata naka baat ba muy nasriqu tarsumu day dessin fii xayaalika ci sa jeeñeer suuratan aw melo li shiddati xawfihi ñeel tarub ragalam nga an yazhara bu feeñee fii ci moom asarun jeexiit li don fi ñeel doye diga wali maharatihi ak ngir ak ñawam wa surhatihi akuk gaawam fi ixfaa damhi ci nëbb rongoñ nga xan xuyoomi ruqabaay walis bëti way fuglu ya maanaam way tëru ya ñay xool. Mu ne asharif aradi ba mu wax ba muy tàggoo soppe ba nam ko desee yéeme na, ndax ay rongoñ ma doon sottiku ndax cofeel gu ëpp gi, te bëggul ne bu rongoñ yi feeñee ñu xam ne moom mii du ko dëgër, ku na sax la, ku yomb jooy la, mel ne góor daal wërta mel noonu. Mënoon na ne rek nasturu addamha fil jiyoobi xayaa an, noo ngi làq rongoñ yi ak sunu baati mbubb ndax bañ kenn gis ko, waaye daa bàyyi baatub nasturu indi nasriqu. Xam nga des na sàcc di xool bañ ñu xam ne yaa ngi xool, fii itam nag day bañ ñu xam ne mu ngi jooy di ko jàppe ku nasax ku doye di, tax mu ne dañ doon sàcc rongoñ nga di ko jéem a làq, fekk na booba lanu ëmb ci xeetu cofeel tax na mënunoo ñàkk a jooy, waaye nag bëggul rekk ku gis jooy mu sàcc di ko làq bañ mu feeñ. Baatub sàcc boobu mu indi muy nasriqu rafetal na lool waxin wi, dafa mel ne dafa laa dessin photo bu lay wan ni mu ragale ñu xam ne moom mii kat ku nasax la, ku doyadi la, bu soppee rek du moomati boppam ca lam sopp, bëgg ñu jàppee ko ku dëgër boo xam ne amul genn sax. Noonu la fi baatub nasriqu di jëriñ, ndax am na bët yoo xam ne booba xëy na ñu ngi koy xool ba xam nu ñu def bu dee tàggoog soppeem bii, ngir mu feeñal nag ne amul genn doyadi, amul genn na sax ci tàggoo beeg soppe bi, mu daal di fexe ba nëbbu rongoñ nga, te néewul rek maa ngi doon nëbbu saa rongoñ ngir bañ ñu xam ko, dane dama doon sàcc di nëbbu rongoñ gi, wax dama doon sàcc di nëbbu rongoñ gi, wax yooyu wax mu waxi nu sàcc woowu rek mooy li ci feeñal yéene gi lool ci istixaaratu boobule. Walaw laa diixu nitaaqi haadal kitaabi bu lu koon xatut yaatuwaay bi la téere, nitaaq mooy ceinture, La xarad naa kon nu gaaral xale ko ci yow kasiran lu bari min suwaril istihaarati ci meloy istihaara albadihati yi aji yéemu. Walakin naa waaye nun naa taqidu danañ fas ne annama naka li nga xam ne qaddam naahu jiital nañ ko fii nekk na ci moom kifaayatun ak doy wa ganaawun ak njariñ. Mu ne bañ téere bi guddi lool bopp rek moo tee ñu mën laa wan ay xeetu istixaara yu bare bare mel ne yi nga jàng léegi léegi léegi, waaye nag xëy na li ñu ci wax boo ko seetloo bu baax rek mu doy la nga mën cee xame lañ la waxut.
Al majaasu lii mooy majaas al mursalu bari buñ boyal. Boyal mooy ñàkk yeew ñàkk tënk. Mu njëkkee al amsilatu lii mooy misaal yi. Xaala al mutanabbi lëxoo ñeel na ko ayaadin ay xéewal xale ci man saabixatun yu di aji jot mooy yu lëw yu bare bari. Uxaddu def na ma konte min xaa ma bokk ci xéewal yooyee wala uxaddiduha te duma leen mën a wàññi. Ne ki may tagg daal damaa defal xéewal yu bari yoo xam ne yéeme na, sama jëmmi bopp sax ci la bokk, mën naa cee wàññiwaale sax sama jëmmi bopp ne ci xéewal yooyee laa bokk. Duma jéem wàññi nag ni xéewal ya toll, waaye mën naa caa wàññiwaale daal sama jëmmi bopp. Moo tax sarabina yaqulu inna lil mamduuxi alayya ni'aman shamilatan fa wujudi yu'addu min ni'amihi wala astatiihu an ahsura hadihi ni'ama. Wa qaala taala suñu borom nee na wa yunazzilu te muy wàcce lakum jëm ci yéen mina samaay tukkee ci asamaan risqan wërsëg. Ak ka wax ne kam lu baree bari baxas naa yebal nanu aljaysha xare ba jarraaran mbir muy ab diriwaa kon wa arsal naa te nu yebal alxuyoona raj ya. Ay raj mooy ay espion, maanaam ñu leen di gëstul ay secret. Daa wax ne yebal nan ay xare ba tàyyi, xare yu am doole yu diri ko buy dem ndax diis rek, ba tey yebal nan gëstukat ci secret yu bare bari. Wa qaala taala ala lisaani noohin, suñu borom wax na ci làmmiñu noohin alayhi salaam ne wa inni naka man kullama da'awtuhum saa yu ma leen wooyee di tax fi rek ngir nga jéggal lahum ñeel leen jaaloo ñu def asaabi ahum seeni baaraam fii aadaanihim ci seen nopp. Suñu borom nee na moo wax lii doon nettali waxi Noox. Noox dane suñu borom man day ñi ma yebal ci ñoom su ma leen dee woo ndax bëgg ñu gëm la te topp la nga jéggal leen, dañuy jël seeni baaraam sakke ko seen nopp ndax bañ a dégg saay wax. Wa qaala taala wa aatoo jox leen al yataama jirim ya amwaalahum seeni alal, jox leen jirim ya seeni alal. Wa qaala taala ala lisaan noohin ba tey ci làmmiñu noohin alayhi salaam innaka naka yow in tadarhum boo leen bàyyee itam yudilloo dañuy réeral xibaadaka say jaam wala yalidoo te duñu jur illaa faajiran ndare ab saay-saay kaffaaran ku di ab weddi waa kon. Mu ne suñ boroom saye boo alag leen ndax boo leen fi bàyyee itam kuñ jur ne ñoom lay mel, ab saay-saay bu weddi Yàlla rek lañuy jur ne ñoom ñi ñoo yem. Wa qaala taala fal yadduxu na woo naadiyahu pencam ma sa nadduxu xalsat na noo woo azabaniyata bëkk néegi sawara. Wa qaala taala innal abraara naka way baax ña la fi naimi nekk nañ ci xéewal. Loolu mooy misaal yi ñëw ci albaxs. Gëstu misaal yi nag mooy xarafta xamoon nga ne anal istihaaratu naka istihaaratu minal majaas mi ngi bokk ci majaas al lugawi bay ko jug luxa wa annaha ak naka moom kalimatun ab baat la usto milat boobu jëfandikoof na ko fii xëyri maanaaha ci ludul maxnaam ma li alaqatil mushabahati ngir jàppaleeg nuroonte ga baynal maana yey ni diggante yaari maxnaaya al asli yi te mooy mu cosaan ma wal majaas yi ak mu teggi ma. Nee na xamoon nga ne istihaara ci boppam mi ngi bokk ci al majaas al lugawi. Ba tey xamoon nga ne istihaara mooy baat boo xam ne nga koy jëfandikoo ci lu bokkut ak maxnaa ma nga xam ne moo doon moom cosaanam jëfandikoo ko ci meneen, waaye boo seetloo nag maxnaa mi ngi ko jëfandikoo ak ma nekkan cosaanam am nañ ak nuróonte bu dox seen diggante. Wa naxnu nun natlub dana nu sàkku iléegi jëm ci yow naa fii an tata amala nga seetantal al amsilata misaal ya as saabiqati aji jiitu wa an tabxasa ak nga gëstu fii maa ci boo xam ne ida kaanat ndem nekk nañu mustamilatan di aji làmboo Xalaa majaasin ci majaas. Dañoo bëgg nag nee na nga xool misaal yi andi léegi nga seetantal ko, seet ba xam ndax am na majaasam déet, maanaam jëfandikoo baat ci lu bokkut ak la ci cosaanoo. Unzur xoolal ilal kalimatu jëm ca baat ba ayaadin te mooy ayaadin fii qawlil mutanabbi. Atadunnu ndax da nga jort ne àndawoo naka moom araada namm na bihaa ca moom al aydiya loxo ya al xaqiqiyata yi ko ju dëgg-dëgg. Laa déedéet, innahu naka moom yurid dana namm bihaa ci baat boobu an ñaxama ay xéewal. Fa kalimatu ayaadin kon baatub ayaadin xunaa fii majaasun majaas la. Nee na boo xoolee misaal mu njëkk ma te baatub ayaadin